Tudd Alaaji Moustapha Cissé, doon président Union régionale coopérative agricole bu région de Fatick. Waaw, Agropole centre ni ñu ko jàngatee, mel na ni daal war nañu mën a suqali bu baax, parce que dañ daan bay, njaay mi du doon problème, muy gerte, te ñañ ko doon jaay dañuy def transformé, xanaa yu mag la ñor rek muy Sonacos. Dañ daan bay dugub it ba tey noonu, gerte it, mboq tamit ba tey noonu. Muy région boo xam ne nag, toujours damay wax ne région Fatick lu jafe lañ am. Lu jafe li mooy lan? Am nañ wala yëpp. Bu ne mbay, ñu ne demal département Foundiougne, mbay moom fa tabaarkalaaw foofu la ëppee. Buñ ne napp gi ba tey, ñu ne département Fatick ak Foundiougne, ba tey napp gi fa tabaarkalaaw gune yaa ngi ci géej ga bu baax a baax. Bu ñu waxee tamit élevage ba tey tamit Fatick, Gossas ba tey rax ci Foundiougne. Kon ñetti wala yooyu yëpp, régions yi am na yoo xam ne benn bi rek lañ am. Ku ci am mbay doo am napp, doo am càmm. Am ñoo xam ne nag càmm kese lañ def, amuñ napp, defuñ mbay. Am ñoo xam ne nag mbay kese te foruñu ci. Kon nag Fatick moom Yàlla dogal na am nañ mbay, Fatick Yàlla dogal na am nañ pes, ay géej, macha Allah. Fatick Yàlla dogal na it élevage bi ñu ci liggéey bari nañ trop. Kon bu ñu demee ba ci léegi ñu ne Agropole ñëw na pour taxawal centre yi ngir soppandeku, yaakaar te tàllal suñ loxo rek lañ ci mën a def. Ñeenti régions yi lañ boole, muy Diourbel, Kaffrine, Kaolack, Fatick. Ñoo bokk ñu woo ñu chambre de commerce ba njëkkee ñëw, ñu ñëpp ñeenti régions yi ñu dajee fa. Ca lañ doon defee nag ay xayma. Bañ defee xayma ci dugub, ñeenti régions yi, Fatick mooy numéro 1. Booba der yeeg technicien yëpp ñu indi xayma yi, ñëpp d'accord. Bañ seetee xayma yi ci gerte, Fatick ba tey mooy numéro 2. Kon loolu tamit ndam la ci. Kon wax dëgg Yàlla, ñu boole ñeenti régions yi, ñu ne dañ leen di sampal sopparndi, dañ ci kontaan bu baax a baax. Ndax fu mel ni luuma yi, luuma Passy mu ngi doon samedi, luuma Touba Mouride mu ngi doon dimanche, luuma Touba Nding mu ngi doon alxames, luuma Sokone mu ngi doon àllarba, luuma Foundiougne mu ngi doon talaata. Kon mel na ni talaata Sokone, àllarba, talaata Foundiougne, àllarba Sokone, alxames Touba Nding, nga jël àjjuma, samedi nga ñëw Passy, dimanche Touba Mouride. Te loolu yëpp ay sopparne luuma bu ci nekk, oto yi la fay sarse ci dugub, la fay sarse ci mboq, la fay sarse ci gerte, luuma bu ci nekk buñ ko xaymoon, yaakaar naa ay mille tonnes la. Te yëpp foofu la ñor, jaay rek lañ man, ñu ko fay jënd ci di ko yóbbu. Kon buñ fa amee ay unités yoo xam ne day transformé, yaakaar naa ne dina suqali région yi. Te teg ci tamit gune yi nga xam ne dañu nawetee bay, noor duñ am lenn luñ def di taxawaalu. Yaakaar naa ne bu ñu amee ay unité, wér na ne boo bayee fii, fii nga koy liggéeyee. Kon gune yi, lii ñu xewal nii yëpp dañ koo arrêté. Muy lan? Muy mbëkk si gaal gi. Temps yow yéen a ngi dégg nangami nit, nangami nit, nangami nit, ngir toog 2 fan, xelam gune dafa yomb wëlbatiku. 2 fan, 3 fan, fii amul liggéey, fii amul liggéey, ñu ne diw dem na, jàll na rek, ñoom itam ñu commencé. Waaye bu ñu amoon unité bu yaatoo, defe naa ne mbëkk mi ci Sine Saloum dina arrêté. Lii moo ko mën a arrêté. Ndaxte ku ne Fatick ne Toubacouta, ay Toubacouta, Missirah, yooyu yëpp am nañ géej. Gune nag lu ñu def doo ko yëg, da ngay jékki-jékki rek ñu ne problème am na, mu nga amee barab sangam, ñu door a dem masaw ay nangam nangam. Waaye dëkk bu am géej fee boobu moom takk der ya dem def sécurité bu baax a baax. Waaye gune yi moom neexuñu téye fii. Maa ngi wax, xam naa gouvernement bi sax, ndax waajur yi moom leen sant xale yi muy bay ci tool yi. Buñ bayee ba mu sotti, toog rek la ñu mën. Léegi nag comme bayal na la nawet bi ba nawet bi sotti na, nga war a wuti ne damay nooraani, doo ko mun a wax toogal yow waajur wi. Il faut nga ne ko demal. Dem booba nag lu nekk ci mën a juddu. Dem booba ci lay dajee ay moromam, ci lay dajee waxtaan, ci lay dajee dugg ci mbëkk mi, ci lay dajee yeneen ak yeneen. Ba tax na daal sopparne bii daal bu baree bu dina am solo. Suñ xel nag daf ci xaw a kii tuuti nag ci sopparne bi, parce que bañ njëkkee ñëw muy Agropole, dañoo woo ñeenti régions yëpp, Kaolack Chambre de commerce ñu waxtaan ci, waxtaan ci, waxtaan ci. Ñoom ñu dellu da dajewaat, ñoom ne ñu dajee au lieu waa Fatick yëg ko, ñu jékki-jékki rek ñu dellu ñëwaat, ñu defaat seen ndaje ne Agripôle tànn nañ projet yi, def nañ nii, def nañ naa, léegi war nañoo dajewaat Kaolack, Dakar. Bon nag ñu ne ñu dal ci, ñu ne ñun nag comme ñoo leen dalaloon te ñuy tànn ay projet, kon fu ñoo tànnee projet dañ ko waroon fekkee def ni comme ñëpp. Wax naa ko ci biir salle bi. Ndaje mi fii it gërëm nañ ci bu baax a baax, waaye nag bu fekkoon Kaolack la it lay gën ci nit ñi, parce que ku dëkk Diourbel, ku dëkk Kaffrine, ku dëkk Fatick, ku dëkk Kaolack, defe naa ne Kaolack ci boppam ñu def ko santar moo gën a noppal nit ñi. Loolu daal la amoon xelal.